Delloo ziar bu
Bu fekkente ne nag da ngay nekk di ay bruit, man bëgguma dégg bruit parce que lii dafa importance, parce que maa ngi dégg ay oto yuy bii bak lu ne ma koy dégg.
Déggoo fi benn oto bu riir fii, sama kër laa nekk te États-Unis amul bruit.
Ok, kon baax na. Léegi dañuy ñëw ci cas bi parce que problème yi bëri na, kii yi bëri na, laaj yi bëri na, demande yi bëri na. Ku nekk ngi naan No Face dafa takk takk suuf, yow nga génn naan ah nii la demee, nii la demee, ku ne di coow, wax ji bëri. Gars yi sénégalais yépp di ma laaj, ma ne leen Zeyna contacté na ma, mais man boo gisee dugguma ci affaire yi mooy jigéen ñi seeni affaire dafa leerul ba pare lu ñuy wax day luus. Léegi nag demande par demande lay doon, benn par benn.
S'il te plaît, man maa la ko ñaan.
Waaw.
S'il te plaît, man maa la ko ñaan. Gis nga, bul tilimal, s'il te plaît, jigéen ñi seen der ni.
Non, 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 parce que jigéen ñi, non, loolu dinañ ci ñëw. Loolu may ma ma daaneel. Loolu dinañ ci ñëw. Zeyna, fi ma bëgg a commencer ak yow mooy Zeynab, yow fan nga xamante ak No Face?
No Face, maa ngi xamante moom ak Salaam. Salaam communauté musulmane la, foofu la ñëpp di dajaloo en tant que jullit. Mën nga fa am ami wala soit nit koo xamanteel, après ngeen dem ba waxtaan lu yàgg. Soo leen waxtaanee lu yàgg, léegi après connaissance bi foofu lay commencer.
Maanaam ci internet bi nga ko xamee?
Non, man awma benn réseaux sociaux.
Mais kon Salaam lan la? Salaam, Salaam lan la? Luy Salaam?
Salaam, déggoo ma ne la communauté musulmane la.
Waaw.
Communauté musulmane fu nit ñi di xamante. Xam nga communauté musulmane genre WhatsApp la ak yooyu noonu, mais fii ci États-Unis la am.
Waaw.
Waaw.
Foofu nga ko xamee.
Loolu dama ko bëgg a leeral ñëpp parce que maa ngi dégg ku nekk di wax naan bu fekkee man.
Non, non, dinañ ñëw ci loolu. Yow di nga tontu li ñi nga bëgg a tontu yëpp. Damay ñëw ci question yi, bu question yi jeexee après nga ñëw wax lu la saf. Léegi yow, Salaam nga xamante ak ki nga xam ne moom mooy No Face.
Waaw.
Ba ngeen xamante ngeen bëgg ko, yéen ñaar da ngeen doon génn comme relation wala?
Ba ma ko xamee, yàggul. En mois de mars laa ko xam.
Waaw.
En mois de mars, maa ngi ko daté le 14 mars.
Waaw.
Laa commencé wax ak moom sur sama téléphone man numérique. Si laa xamante ak moom. Si laa commencé di waxtaan. Affaire yi lépp dafa gaaw, ni ñu xamante dafa gaaw. Moom daf ne ma moom doxul si ay caaxaan, dafa bëgg lu sérieux. Man aussi doxuma si caaxaan.
Ok, mais yéen ñaata at ngeen, ñaata at wala ñaata mois ngeen génn? Bëgguma xolal, bëgguma ngay dem ci question yi di commencer di expliquer. Dama bëgg question yi bañ maa raw parce que c'est très important. Ñaata at ngeen génn yéen ñaar? Génn ngeen avant takk bi, ñaata at ngeen génn wala ñaata mois?
Waaw, li ma la wax dafa leer, nee naa la lépp dafa gaaw. Soo déggee ma ne.
Non, non, damaa bëgg nga wax ma. Waaw, mais man dama bëgg nga wax ma date. Dama bëgg nga ne ma 3 mois génn nañ ko, quatrième mois bi lan mariage.
Motul sax weer.
Waaw.
Non, non, motul weer, motul weer.
Matul weer.
Motul weer, motul weer, suñu génn motul weer.
Ok, baax na. Léegi beneen question bi ma la laaj mooy est-ce que takk bi ni wax takk suuf la wala du takk suuf?
Waaw, bu fekkee da nga am jabar, siiwaloo ko, ñëpp xamuñu ko, nga toog un mois après borom ne la ngeen programmé dara. Man moom dañoo amoon suñuy projet ba pare, lépp waxtaane woon nañ ko ba pare, nu mu waroon a demee lépp la ñu waxtaanee ba pare. Mu ne moom dina ma génnee. Ma ne ko mais bugguma mu affiché sama kanam, comme musuma nekk ci réseaux sociaux yi, bu ma affiché. Loolu sama vie la, sama vie dama ko yàgg privé, kenn xamaluma dara. Noonu la sutura laa dundee ba fu ma toll nii, sutura laa dundee. Léegi ma ne ko bu ma affiché, bugguma mu affiché ma, mais bañuma mu feeñal ma, wan ma ne man maay jabaram, parce que ku takk jabar doo ko nëbb. Mais moom li ma waxoon yëpp da koo wor, defu ko.
Ok, mais man No Face jot naa ko, nee na carrément sëy bi am na, mais takk bi mu lay takk dafa waxtaan ak say parents ñu takk ko takk. Yow yaa ko jàppee takk suuf. Léegi li ma lay laaj mooy ndax yow lan moo tax nga nangu takk suuf?
Nangu ma takk suuf bi. Boo gisee li tax man ma xaw a moom daf ma am daa dama d'accord ci lépp lu mu wax. Lépp man ak moom ñoo ko waxtaanee. Mu ne ma nañ defee nii, nañ defee nii. Ma ne ko waaw, nañ defee noonu. Jigéen su la bëggee, lu mu mënti dégg, nit ñi luñ la mënti waxal du ko dégg, yow rek lay dégg, yow rek lay gis, parce que moom dafa foo. Noonu la ma wan, loolu la ma wan. Début daf ma wan mbëggeel, wan ma lu nekk, ne ma yow laa bëgg, yow laa bëgg am ak ay doom, yow laa bëgg dundal, gëmloo ma lu nekk la ma gëmloo, ma gëm ko. Tey jii nii mu wax ma dem yoonam.
Ok, léegi takk bi Sénégal lañ ko defee wala Amérique?
Takk bi lu am la, takk bi lu am la.
Waaw, lu am la, waaw, mais Sénégal lañ ko defee wala Amérique?
Defewuñu ko fii nii États-Unis.
Fan lañ ko defee takk gi?
Defee. Je pense que Touba la wax.
Je pense, je pense du wax de.
Non, parce que man
Yow mi war a xew, xanaa buñ la dee takk, buñ la dee takk, di nga war a sañse.
Mais Sénégal la.
Di nga maa may ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw. Buñ la dee takk, di nga war a sañse, di nga def say xeetu baax baax, di nga woo say nawle, di nga woo say géwal, di nga wane ne yow takk nan la. Je pense boo ko waxee rek day mën a takk gi. Je pense moom du waxu nit. Dama ne la takk gi Amérique la wala Sénégal? Wala yow loolu leeru la ba tey ci affaire takk gi?
Nee naa la Sénégal la. Li ma la wax dafa leer. Boo gisee ñu defee ko noonu, dañoo amoon raison li tax ñu def loolu. Parce que man tukulóor laa, li ma wax dafa leer. Man tukulóor laa, xaalpulaar laa, tooroodo laa. Te sama famille ñoom duñu d'accord di sëy ak ay maabo. Loolu lañ ma gëmal, loolu lañ ma gëmloo ci Sénégal. Loolu moo
Ah, maabo, maabo, sa famille maabo du nit?
Non, nit la, mais ñoom seen culture la. Ku nekk tamit da nga koy respecter ay culture am. Ñoom ñoo xam seen aada, ñoom ñoo xam loolu, ñoom ñoo ko respecté naa loolu aussi.
Ok.
Respecté naa loolu.
Ok, beneen demande bi may la laaj mooy affaire vidéo yi, nan la demee? Affaire vidéo yi may dégg, nu mu demee noonu?
Ban vidéo?
Vidéo yi may dégg nga ne yow dafa yor sa ay vidéo intime. Maanaam nan la demee ba mu yor sa sexe wala sa vidéo intime? Nan la demee?
Moom déjà jëlaguma en tant que soxnaam, consommé guñu suñu mariage. Vidéo yooyu noonu si takk bi la ma fekk, fekk may sëy ak moom. Si takk bi la ma fekk, fekk takk na ma ba pare en tant que jabaram. Vidéo yooyu moom dafa tàmm di filmer nit ñi, di enregistrer nit ñi. Loolu moom jëfinam la, noonu lay doxalee.
Moom No Face.
Moom No Face, moom même caméra de surveillance kër gi mu nekkoon ak Mia Guissé sax daf ma won tout. Dafay doon yor caméra de surveillance, lépp la yor. Si ordinateur am, boo tijji woon ordinateur am, da ngay gis day filmer lu mu jot filmer, lu mu jot filmer, te lu mu jot da koy enregistrer.
Ok.
Ku jubul rek mooy def noonu.
Ok, cinquième demande bi ma laaj, lan moo indi seen problème yéen ñaar ba tax yow nga bëgg ci génn ci internet bi ne da ngay yàq No Face, da ngay fësal ay affaire, da ngay wax ci moom? Maanaam seen problème yéen ñaar, lan moo ko indi?
Yàquma ko, jubluwuma pour duma yàq nit.
Waaw, ñëwal, ñëwal ci lan moo indi seen problème.
Man ak moom, jour bi mu waroon a ñëw fii si kër gi, sama kër, parce que moom moo ma fekk si Atlanta la dëkk, man maa ngi dëkk Ohio. Ñaari état yu nekk sax bokkul. Moom mu dagg billet ne day ñëw, boobu fekk takk na ma ba pare. Le 7 avril la ma takk, ci weeru koor gi. Boobu ma ne mu ne day toog xaar ba koor gi paase muy door a ñëw ci man. Boobu takk na ma ba pare. Li may wax nii le 2 mai la, yàggul dara, même pas une semaine. Mu ne dafiy ñëw, dagg billet, réservé billet, mais boobu mi ngi def voyage yu ndaw ci suuf, ay Panama, ay yeneen dëkk ci suuf, ci bateau bi la doon jaar. Ba mu jugee foofu ne directement day ñëw ci man. Man tombeeg ma dem liggéeyi ji. Ma ne ko bu fekkee maa la jiitu kër ga, maa ngi jël clé bi, maa ngi ko déposé ko fenn, ne ko suñ si mailbox bi, ne bu ñëwee mu jël ko foofu. Mu ne ma waaw. Mu ñëw jiitu ma si kër gi. Man damay liggéeyi, man 4 heures si ngoon laay dugg, wàcc minuit 30. Moom moo ma jiitu ci kër gi, ndax volam bi 11 heures, 23 heures 44 lay wàcc fii, la wàcc ci Ohio, Dayton aéroport bi. Man munuma ko jëli parce que liggéey la ma fekk. Ma ne ok, soo ñëwee, man double clé laa yor, maa la tegal caabi bi fii, soo ñëwee nga ubbi kër gi dugg. Mu ne ma waaw. Taxi la jël aéroport ba ci kër gi, man jëliw ma ko, ci liggéey la ma fekk. Donc ñëw na ci kër gi, xool na sama dëkkuwaay, gis na musu fee ñëw. Boobu moom c'était la première fois bu mu fi ñëwee, musu fee ñëw. Xool na sama dëkkuwaay, xam li ma def yépp, li ma sacrifié, ndax moom dafa ñëwoon yéernu ci sama vie, ñëw yàqal ma sama àdduna. Loolu la jublu woon, parce que 3 jours la fi def, yàggu fi. 3 jours la fi def, yàggul ci kër gi. 3 jours yooyu yëpp daf ma mettital, naqaral ma, yàq sama àdduna, jooyloo ma, teree ma liggéey, liggéeyu ma guddi, liggéeyu ma bëccëg. Te ku ma xam-xam ne maa yor sama bopp, yor sama lépp, kenn yoralu ma sama dara. Sama papa dafa teel a génn àdduna. Dëkk bi ñëwuma fi pour bon, bu doon bon ba tey bon naa, fës naa si réseaux sociaux yi, mais yow xamoo ma, keneen keneen xamuma. Musuma génn si réseaux sociaux yi, fësaluma sama àdduna, sama dund, sama vie, dama ko vie, dama dund privé ba fu ma toll nii, ci sutura laa dundee. Donc lii bu ma dalee dama naan nattu la, waaye maa ko teg sama bopp.
Ok.
Mais li Mia Guissé di wax lépp dëgg la. Tey maa koy dëggal, te moom No Face du génn di ko weddi. Wallahi la azim, Li may wax yëpp, li may wax ak li Mia dund lépp dëgg la.
Ok.
Wallahi azim.
Ok.
Ak lu ma bëgg Yàlla bu ma
Ñu wàccee tension yi, ñu wàccee tension yi. Li ma lay laajat mooy moom No Face day dóor jigéen, waaw wala déet?
Non, man jotuma dóor parce que comme si dëkk bi laa dëkk te fii laa juddoo. Te Amul droit dóor kenn.
Du dóor jigéen.
Waaw, man jotuma dóor, mais jot naa nangu sama téléphone, ne ma indil téléphone bi, ma ne ko joxuma la. Mu ne ma indil téléphone bi, ma ne ko joxuma la. Dañ doon jote si guddi gi. Loolu jeudi la, c'était le jeudi. Moom vendredi la fi quitté dem ñibbi. Mais jotuma dóor, laalu man. Loolu dama koy leeral te jara dara jaralu ma fen man.
Ok, léegi lan moo Ok, lan moo tax yow nga nangu jabar faj mer?
Ma dóoroon, police da ko fii fekk. Nanguwuma jabaru faj mer. Moom lim ma wan la. Moom dama ko présenté sama famille, sama famille Sénégal, sama famille États-Unis fii. Dama leen ko présenté. Ñoom ñëpp baax lañ gis ci moom, loolu lañ ñu wan. Dafa masqué kanamam. Kii dafa faux, wallahi azim, dafa faux. Te ah, barki alquranul karim, bu fekkee li may wax du dëgg, Yàlla naa torox ba faw, lii Yàlla na këpp sama kaw. Kii ngeen gis nii dafa faux, wallahi azim, dafa faux. Du nit ku baax.
Yow léegi moom du nit ku baax. Léegi Mia, may ma ma ñëw. Mia Guissé génn na, wax na No Face nangam nangam, am lu mu wax, ñëpp ànd ak Mia Guissé ne Mia Guissé nangam. Nga xool mu leer la ne la lii mi ngi toj àdduna. Yow nga nangu dugg, nga nangu yow ñàkk jom duggee noonu ci No Face bay takk-takk suuf, takk boo xam ne yow bu ma la laajee fu ñu ko takkee nga ne je pense, je pense en Mbour, je pense au Sénégal, parce que yow xamoo fu nu takkee sëy bi. No Face moom wax na carrément takk bi. May ma ma ñëw rek.
Parce que sama benn famille assisté wul mariage bi, moom ay famille am ñoo ko takk. Loolu moo tax ma ne la affaire
Waaw, kon yow amoo kilifa?
Lépp ci vidéo la.
Non, mais ma ne kon yow amoo kilifa?
Soulignel naa la dara, mais dafa mel ni bàyyi woo si xel.
Waaw, mooy lan?
Nee naa la sama famille duñu nangu sëy bi parce que ay tooroodo lañ.
Waaw, mais bu
tooroodo laa, tooroodo du sëy ak maabo.
Waa léegi sa famille bu nangu Waaw, kan yaa def erreur.
Loolu moo tax man ma nëbb leen ko.
Bu fekkente ne sa famille nanguwul nga sëy ak les maabo, nga dem wax ko ne ko sama yaay ak sama papa d'accord, mënuñu laa takk te amoo mbokk mu assisté. Sa papa, may ma ma ñëw, di nga wax, di nga wax, di nga wax, di nga wax. Waaw, may ma ma ñëw rek, di nga wax. Mënuñu laa takk, sa papa assisté wul, sa yaay assisté wul, amoo benn mbokk boo xam ne xam na dara. Te moom nee na say mbokk, te moom, waaw, may ma ma ñëw rek, nee na moom say mbokk xam nañ lépp, ñi ko war a jege xam nañ lépp. Man jot naa ko man téléphone tey. Yaa ngi dégg? Takk gi du takk suuf, yow yaa ko jàppee takk suuf, mais xam say mbokk xam nan, moom sa famille xam nan.
Takk sa jabar ba pare fësaloo ko, loolu takk suuf la.
Waaw, mais yow yaa bañ a nangu loolu. Yow yaa ñàkk fayda. Yow yaay jigéen bu ñàkk fayda bi, yaa bañ a nangu loolu. Yow yaay jigéen.
Bul ma xas ci dama ñàkk.
Non, xasuma la de.
Ma waxal lu nekk, nit ñi mën nañ ma bañ a gëm, mais bul ma xas ci ñàkk fayda.
Waaw, mais dëgg la, wuy ma, dëgg la.
Munoo maa woo si sa live ba pare ne naa leeral nga di ma.
Waaw, non, xasuma la de, xasuma la de, xasuma la. Dama ne la yow mënoo ne da ngay nangu benn sëy, nga ne yow sa yaay d'accordul, sa papa d'accordul, yow nga dem d'accordal sa bopp, nangu ñu takk la.
Déggoo ma ne la sama papa dafa génn àdduna depuis 2012.
léegi nag
Sama papa dafa génn àdduna, sama papa dundul, sama yaay kese mooy dund.
Waaw, mais sax am nga ay mbokk. Ma ne am nga ay mbokk, am nga ñu la war a mën a maye. Yow da ngaa wax sa biiri wa daan ne les maabo ay tooroodo ngeen, du ngeen bëgg di seeg ne maabo. Yaa ko wax mu leer nañ ba Sénégalais yi dégg ko. Léegi comme que xam nga ne yow say
Delluwaat parce que xam naa bu baax li may wax.
Très bien, léegi
képp kuy tukulóor tey mën na ma seede.
Waaw, léegi très bien.
Tukulóor mën na ma seede ci loolu, xam na bu baax li may wax.
Waaw, léegi Léegi may ma ñëw. Comme que say mbokk d'accord ne tooroodo nga, waroo sëy ak les maabo, mais nee ko carrément ne ko samay mbokk kat d'accord ci sëy bi, lan mooy solution? Mais nga ne non, yow da ciy dal, da ngay sëy ak moom, dalay takk, ngeen nëbb sëy bi nag ba situation am, nga am say problème, génn ne ko ràjj ci télé bi, bëgg nag Sénégalais yi yërëm la wala ñu jàppale la. Zeynab, est-ce que d'accord nga ne yow yaa tooñ sa bopp? Foofu laa bëgg ñu waxtaan. Est-ce que xam nga ne yow faute bii sa yow la? Ndax gis nga les maabo, gis nga maabo fi mu jaar ak Mia Guissé, gis nga ni mu demee ak problème mu sénégalais yi, nga ñëw dugg ci moom, ma wax nga ñu def la jabaru faj mer. Am na sax, xoolal, am na sax ñu naan am, déglu ma wax la, am na sax ñu naan No Face da laa jàpp comme jigéen di la laal noonu rek. Léegi yow nga jàpp ne da laa takk te nekkoo ci mariage. Man loolu lépp duma ci wax sax, ay nit laay dégg ñu koy wax.
Waa léegi nit yooyu noonu bàyyi ñu wax lu ñu war a wax.
Waaw kay.
Man nit mënuma forcer waa àdduna ñu gëm ma. Ku nekk sa xalaatu bopp nga yor. Nit dama leen, man li ma mën mooy génn wax, loolu laa mën, setal sama der. À part loolu mënuma dugg ci xelu nit ñi di leen gëm loo li ma wax.
Loolu ci Yàlla laa koy bàyyi te Yàlla mooy sama seede, Yàlla doy na ma seede.
Ok, léegi beneen bi ci tegu mooy sànq da nga ma wax ci benn vocal, wax ba tudd ay virginité, di ma expliquer naan ma ban may virginité boobu après dama sonnoon, day doog a metti ñu tuxu. Doo ma nettali waatal loolu ci vocal parce que daf ma leerul bu baax.
Li ma expliqué dafa leer. Dama ne la comme man ak moom jotuñoo consommer suñu mariage ndax yàggu fi. Dafa ñëw taxaw fi mu dem. 3 jours la fi def. Li ma wax dafa leer. 3 jours la fi def, le 2 la fi ñëw, ñibbi le 5. Ñëw na fi mardi, ñibbi àjjuma, àjjuma ci suba. Man ak moom jotewuñu, xuloowuñu. Moom damaa gis ne bugguma. Loolu la ma wan ci kër gi.
Mais non, mais waxuma loolu de. Affaire vocal bi ma yónnee ne ma virginité xaw ma après booy doog a bu lay doog a es virgine xaw ma day metti affaire yi nga daaga dem tuxu. Am na loo ma expliqué ci benn vocal.
Dafa ñëw même Le 2 la ñëw, déglu ma, le 2 la ñëw, le 2 la ñëw.
Loolu laa bëgg mu leer.
Diggante jëkkër ak jabar, soo mayee, suñ leen mayee ba pare, dañoo war a consommer seen mariage, n'est-ce pas? Mais jotuñu consommer suñu mariage parce que même jour boobu noonu dama ñëw, man ak moom ñu wax li ñuy wax ba pare, parce que lépp ñun man ak moom programmé woon nañ ko. Ñu wax li ñuy wax ba pare, mu ñëw mu ne ma ma ne ko vendredi laay tëdd, comme man lundi ba vendredi laay liggéeyi, samedi ak dimanche duma ko liggéey. Ma ne ko bàyyi ba vendredi ma tëdd, comme day metti te nee nañ dafa jigéen ñëpp nee nañ soo tëddee dafa metti, ba bàyyi ba vendredi ma tëdd. Ma bu ko defee samedi ak dimanche bi ma mën a nekk ci kër gi noppale. Munuma tëdd mardi boobu noonu ba pare xëy di liggéey mercredi, munul nekk. Si même mardi ba mu ñëwee si la bëgg a consommer mariage bi, ma ne ko non, xaaral, may ma tuuti, may ma temps. Loolu laa la wax, loolu laa la doon
Waaw, léegi yow tëdd boobu noonu, yow maanaam No Face moo la dévirginé daal nga bëgg a wax.
Non, non, déggoo ma de, dama ne la consommer guñu suñu mariage, ça veut dire que man ak moom jotuñoo sikk dara, jotuñoo sikk dara. Wax bi tamit su may wax dama bëgg.
Ah, maanaam yéen ñaar, maanaam jotu leen a séq rapport daal.
Jotuñoo sekk dara.
Waaw, mais waaw, ah ok. Kon léegi yow maanaam yow kon luy sa problème? Kon yow fi mu toll nii bu dee jotu leen a séq dara kay, kon yow sa bénéfice su sexe kay téye nga ko kay, léegi amatul problème, luy coow li?
Waa, sant Yàlla ci loolu.
Waaw, kon lan mooy coow li instant bi? Maanaam dama bëgg nga xam ne Zeynab, lépp lu la dal yaa ko teg sa bopp. Ba d'accord nga loolu wala d'accord ko?
Yeboo ba tey nangu naa, nangu naa bu yeboo.
Parce que yow yaa nangu ñu takk la takk goo xam ne nii kenn yëgu ko. Yow yaa génn ci télé yi, yow yaa wax, yow yaa woo Sidi ba tey, yow yaay bind ay ano, yaay wax Tito mu bindal la ano, yaay wër internet yi, yaay wër Sidi. No Face ba tey déggu ko mu wax, du dëgg?
Laa wax. Waaw, moom du génn weddi.
Parce que xam nga lu tax? Waaw, may ma.
Nii la mel.
Waaw, may ma ma ñëw.
Nii la mel, addunaam noonu la ko jàppee. Loo ko waxal day naan patt parce que amul lu muy wax. Amul lu muy démentir moom.
Ok, léegi may ma.
Parce que bu fekkee li may wax du dëgg, naka na génn weddi ko.
Waaw kay.
Ay mbokkam duñ ko weddi, moom du ko weddi.
Ok, léegi xam nga lan mooy problème bi? Maanaam yow lan mooy problème bi? Maanaam da nga boo d'accord ne yow ma yow amoo kilifa rek ñu mën a continuer. Bu fekkee nag da ngaa bëgg a wax ne am nga kilifa, du dëgg, ndax live bi yëpp mën nañoo seede ne yow amoo kilifa.
Waa, bu yeboo, mais loolu du ma si ci question bi nga bëgg a wax.
Parce que nee nga Waaw, nee nga da ngaa am Waaw, da ngaa am waaw, may Waaw, dinaa la laaj yëpp.
Li nga bëgg a laaj, wax ma ko man. Li nga bëgg a laaj, wax ma ko. Vidéo yooyu tamit boo bëggee ñu wax si, ñu wax si. Mu jeex.
Waaw kay, vidéo sexe yi nee nga yéen ñaar da ngeen doon def appel vidéo. Nee nga yow dalaa enregistré appel vidéo intime. Ba tey moom waxul ci télé yi ne day génn. Waaw, defal ndànk. Ba tey dégguma fu No Face waxee ne day génnee say vidéo wala dafa yor say vidéo intime. Yow rek yaay wax. Ba tey lépp yow la. Yaay génn di wax. Yaa nekk ci télé yi, yaa nekk ci audio yi, yaa nekk ci site yi, yaa nekk ci internet bi. Ba tey dégguma ku nekk No Face ne yor na say vidéo wala dalaa vidéo intime. Man dëgg rek laay àtte. Yow rek yaay wax, yaay dem ci internet bi, yaay wax ci audio yi, yaa nekk ci di. Non, non, xam naa fi dëgg féete. Sénégalais yaa ngi may seetaan.
Jour bi mu fiy quitté, jour ajuma bi mu fiy quitté, jour boobu ba mu fiy dem bàyyiwuma ak dara. Dama koo laaj lan mooy suñu problème, ban problème lañ am. Lépp mënuma ko détailler parce que dafa gudd. Yow mii doo ma bàyyi ma expliquer ko nit ñi duñu.
Waa léegi détaillé, demal, demal.
Li ma bëgg a wax moom, jour bi mu fi quitté, dama xëy dem fay ji facture yi, ñëwaat nee ko, mu ne ma daf ma soxla. Ma ne ko maa ngi lay déglu. Mu sangu ba pare, lekk ba pare, ma defaral ko ndékki ba pare. Mu ne ma daf ma soxla. Ma ne ko maa ngi lay déglu. Mu ne ma dama bëgg a dem. Ma ne ko foo jëm? Mu ne ma damay dem parce que dama soxla rafraîchir sama mémoire, dama soxla sama bopp tranquille. Ma ne ko lu tax loolu? Lan moo ko waral? Lan laa la def? Lan laa la def? Mu ne ma non, defoo ma dara, man rek maa soxla génn tuuti. Mais boo fekk na takk na ay bagage am ba pare. Ma ne ko waa, su fekkee dara dafa xew nañ ko waxtaanee, comme damay liggéeyi ji ngoon ay 4 heures, nañ ko waxtaanee ñu pare ci. Mu ne ma non, dara xewul.
Ma ne ko léegi foo jëm? Mu ne ma day dem. Ma ne ko non, non, doo demee noonu. Doo ñëw yàgguñu nga takk ma, nga ñëw ci kër gi yàggoo fi, defoo fi sax 4 jours nga ne da ngay dem. Bul doxalee noonu, bul tas sama yaakaar. Wax ak moom li may wax ak moom, jéem koo téye ci kër gi, mu ne ma day dem. Ma ne ko waa léegi bu dee da ngay dem, te gis naa ba nga fi nekkee ba tey man ak yow suñu dund neexul, li nga may wan gis naa ne wanuma mbëggeel. Waa comme demee na noonu, xaaral ma woo sama frère bi ma bokkal ndey ak baay. Tey ji il a 25 ans, moom moo ma mag, moom sama kilifa la ndax sama papa dundul. Bu fekkee loolu la, léegi na ma may sama baat balaa moo dem. Mu ne moom àdduna fii ba àdduna di tukki du ma may sama baat. Ma ne ko loolu moom boo ko waxee da ngay wax lu la neex. Yow munoo ñëw yàggoo fi def fi li ngay def ba pare da ngay dem sa yoon di ma abandonné. Loolu abandonné lay ndiroon. Léegi ma ne ko yow léegi xaama woo sama frère bi mu seede ñu nga may ma sama baat ñetti yoon. Mu ne ma déedéet, du ko def, day dem. Ma ne ko waa léegi man léegi nan laay def? Nan laay def ak sama famille? Nan laay def ak sama àdduna? Nan laay def? Yaa ngi may toroxal, bul def nii. Mu ne ma waa dundal sa vie, jàll si leneen, jéemal xool leneen, soo gisee leneen sax nga jàll ci. Ma ne ko waa bul ma def nii, bul tas sama yaakaar, bul def nii, téye ko, jéem koo téye si kër gi mu dem. Léegi ba mu demee nag, man sama xol bu naqari ak sama xol bu tàng ak ni ma toroxalee abandonné moom moo tax ma ne ko waa léegi yow kon ni nga ma takkoon nii takk suuf la, léegi man dinaa génn siiwal ko. Mu ne ma bis boo ko siiwalee dinaa la siiwal yow. Fekk moom ba may takk, man ak moom dañ doon def appel vidéo tout le temps, dañuy def appel vidéo. Suñ defee appel vidéo, moom mii day nuyu, dafay simmeeku ba set.
Mais yow am nga vidéo yu mu simmeekoo?
Non, yoruma ko parce que man jubluma ci pour def lu bon. Du ma ko yor. Moom mii moo ko yor, moom moo yor sama bos, te moom yor na ordinateur, yor aussi téléphone am.
Waaw, continue.
Moom moo ma enregistré ma nu si jabaram laa boobu. Dama lay wax lu leer, si boobu maa ngi nekk jabaram.
Yaa ngi nekk jabaram, waaw.
Maa ngi nekk jabaram. Moom mu téye ko, daf ci jublu lu bon moo tax mu téye loolu, parce que kenn du nekkal sa jabar di ko enregistré, di ko screen record, loolu mënul nekk. Man mii fu ma waxee ne screen record naa la moment yi nii, du ma ko gëm, du ma ko gëm, parce que dama naan boobu sama jëkkër la. Donc lu ñu def sama diggante man ak moom war naa yem sama diggante man ak moom, warul génn ci biti.
Mais ba tey génneewul dara de, foofu laay waxee ak yow ba tey. Non, wuy ma, ba tey yow rek yaay wax de, yow rek yaay wax ne moo ko yor, nee na da koy génnee. Ba tey moom waxul dara, maanaam yow rek yaay wax, foofu laay waxee ak yow.
Boo ma dégloo di nga xam, boo ma dégloo di nga xam li ma lay wax.
Baax na.
Boo ma dégloo di nga xam li may wax.
Demal.
Moom daf ne ko kon ma génnee la, kon ma génnee la. Ma ne ko non, doo ma génnee, parce que man yaakaaruma woon ne moom yor na dara ci man, da yor na dara ci man lu bon. Loolu laa yaakaaroon. Léegi mu ne bu ma siiwal mariage bi te bu ma wax dara ci moom, naa ne patt jàpp sama ñaambur, continuer sama vie, dund sama vie, dem sama yoon, moom mu dem yoonam. Ma ne ko loolu noonu du ma ko defee noonu, dinaa siiwal mariage bi ba ñëpp yëg ko. Ma siiwal mariage bi ba ñëpp yëg ko. Mu ne ma man maa ngi dem, mu chantage ma, mu ne ma demal nga xool sa bopp si sur WhatsApp. WhatsApp léegi am na nooy envoyé nit ñi sur forme benn vidéo, boo ko yónnee mu xool ko benn yoon dootu ko mën a xoolaat. WhatsApp léegi day def noonu wala?
Waaw, FMR F kii, waaw.
Waaw, léegi waaw kay, léegi moom moo ma koy yónnee, ma xool sama bopp, gis sama bopp. Ma ne ko yow yaa bon, yow da nga filmer sa jabar kon te yëguma. Ma ne yow ba may nekk ak yow kon ñuy dund moment yi da nga koo
Tapoter leen écran bi, gars yi, tapoter leen écran bi mu dem direction 1 million j'aime.
Lan moo tax nga def lii?
Tapoter leen écran bi.
Lan moo tax nga def ma lii? Mu ne ma waaw, boo siiwalee mariage bi rek ma génnee ko. Ma ne ko ok, man dinaa dem porter plainte. Ma dem porter plainte, woo police, ma report ko, ma porter ko plainte. Ba ma ko porter plainte, ma ne ko porter naa la plainte, bis bu ma gisee vidéo yi circulé dinañ la jël si. Moom mu woo sama frère bu ma bokkal ndey ak baay, wax ak moom li muy wax ak moom ba pare, ñoom ñaar ñu waxtaan lu yàgg, mu jël vidéo yónnee ko sama frère bi, wan ko ko, mu xool ko benn yoon, xoolaatu ko. Moom moo ko yor. Tey jii sama frère boobu mën na ma seede, moom dafa am lu muy xool ak lu muy seet. Man fu mu ne sama der yàqu na ba pare, man jaratuma dara si dëkk bi. Man moo tax ma génn di wax ba tey. Mais moom sama frère bi moom du génn di wax, mais wallahi azim moom gis na ko, man gis naa vidéo yi, moom gis na ko. Loolu moo tax ma ne dafa yor sama Dama cee teg sama bët moo tax.
Tapoter leen écran bi. Ok, léegi vidéo bi daal maanaam yow rek yaa ko, maanaam yow yaa ko gis, yow yaa ko siiwalal sa bopp.
Benn yoon dama ko gis benn yoon, gisaatuma ko sur
Waaw, ñun moom gisuñu dara, gisuñu vidéo, gisuñu say intime. Wax dëgg Yàlla, yow yaa gis loolu, yow yaa ko wax.
Waa, gisagoo leen dara, mais man maa ko gis comme man.
Très bien. Léegi beneen bi ni waxaat mooy lan moo tax No Face am rapport bu baax ak say mbokk, maanaam say mbokk ñoom jàppale wun la, jàppale No Face la. Yow fan nga teg ne loolu la, fan la nekk? Parce que yow sa mbokk yëpp No Face la ñu àndal, moom la ñuy waxtaanal, te sa mbokk yëpp.
Yow loolu ban vocal nga ko yor?
Mo waay non, mais man
Déglu ma, sama déglu ma.
Déglu ma, ba ma amee problème ba tey, wallahi azim, ba ma amee problème ba tey, samay mbokk fu nekk lañ may woo.
Ñaari cousine nga dugal ci appel bi, ñaari cousine, sa ñaari jigéen nga fi dugal ci appel bi.
Sama ñaari cousine.
Waaw kay, No Face am na ñen, waaw kay, No Face am na ñeneen ñu muy waxal.
Ñi muy saaga moo tax mënu ma wax ak Adamo, mais yor naa ay mbokk.
Waaw, mais No Face nag day wax ak ñeneen ñoo xam ne duñ say cousine, ñoo xam ne ñëw say mag la ni doon, wala say mbokk yaay, wala say famille, te ñoom day déggoog ñoom téléphone. Man daf may wax ne ma de tey jot naa ko.
Waa léegi yow lu mu lay wax, gëmal li ngay gëm.
Non, gëmuma de. Man damay déglu ñaari version yëpp, man duma gëm kenn. Li ma bëgg a wax mooy yow en tant que jigéen, bu fekkente ne say mbokk danoo wax ne yow nanguwun sëy bi parce que du nu sëy ak les maabu, wax dëgg Yàlla waroo woon a dem di sëy ak moom.
Loolu waxoon nga ko depuis le début ba
Waaw, loolu la, waaw, waroo woon a nangu. Léegi nag loolu moom mooy problème bi nag. Léegi yow lan moo tax nga
na ba pare nañ jàll ci leneen. Comme États-Unis fii laa nekk te sama yaay moo ngi fi, américaine la, ñoom sama fan am naa fi famille yaay. Ba ma waxee ak ñoom, ñoom ñu ne amuñu ci problème, te ku nekk xam na ne américaine bu gisee doomam mu bëgg dara da ko ciy jàppale. Loolu si loolu ñëpp ko xam. Tubaab xamul ay maabo ak ay toorooda, tubaab xamul loolu. Sama yaay moo njëkk a ànd si sëy bi, amu ci problème. Mais tey jii ak problème yi ma nekk nii ak li ma ci jot a dund ak li ma ci fekk nii tey jii, sama yaay instant bi moom wax du ma wax ak moom, du wax ak man. Xaw ma ndax xam daf maa bloqué parce que dëkkuma ak sama yaay, man kese maa dëkk. Man
Waaw, parce que ah yow moom amoo kilifa moom, loolu moom bu yeboo nga nangu ko ñu doog a continuer.
Waaw, bu yeboo, bu la neexee nga waxee ko noonu.
Parce que ku am kilifa, man samay mbokk bu ne ma tooro dola du ma sëy ak diw. Non, si affaire sëy bi laay wax.
Ba tey loo jàpp rek baax na.
Waaw, non, affaire sëy bi laay wax. Xam nga ñu bëri dañu yaakaar ne damay fayar No Face. Déedéet, man damay àtte dëgg. Yow li ngay wax nii d'accord naa ko.
Far ci moom ba tey déggoo fu
Waaw kay, non, Sénégalais yi dañuy yaakaar ne damay far ak No Face, mais ku déglu sa version, déglu Sénégalais yi, bu ngeen àttee da ngeen di xam ne ndaw si amul kilifa. Foofu laay waxee ak moom. Mais li nga jot a dund mën na nekk dëgg.
Loo ciy wax loolu amoo loo ciy leeral que ne aw ma kilifa. Loolu li ngay wax tegoo ko fenn.
Lu tax?
Wax da ngay wax li ñu war a wax ñu leeral ko mu
Non, loolu faaw ñu wax ko, loolu ci la bokk. Waaw, mais loolu ci la bokk.
Loolu wóoru la.
Loolu ci, non, wóor na ma ndax yaa ko nettali léegi.
États-Unis fii bon fi moo fi gën a yomb, bon fi.
Waaw, non, man loolu moom leeru ma, yaa ko nettali léegi.
Pour bon.
Yaa ko Soxna si, yaa nettali léegi daan ne say tooro da ngeen ànduñu ci sëy bi, bëgguñu nga sëy ak maabu, moo tax nga làq sëy bi dem sëy ak moom, def takk gi takk suuf.
bëggoon bon ba tey bon.
Yaa ko wax fii mu leer naññi. Loo bëgg? Lan nga bëgg? Waaw, kon nangul li ma la wax, bul nangu ne man dama amoo kilifa. Amoo kilifa ak ku ko mën a def amul kilifa, muy yow di keneen.
Yow mi yaa ok, kon mi yaa gise tamit amul kilifa.
Lu ma yaa gise def?
Mi yaa gise ba mu bëggee woon dugg si sëy bi, ñaata mbokkam ñoo ko ne bul dugg si sëy bi?
Ban koy mayee siiw na, sëyam siiw na, te ay mbokkam assisté nan. Yow ana say mbokk?
Léegi nag bosam.
Ana say mbokk?
Parce que Yàllaa dogal mu siiw.